Mbapat wala?
Temps mbapat yeeg lépp maa téye woon nii lamb sama loxo fii. Des fois damay dégg mbapatu Birame Ndiaye bi, ñu naan ay kii moo ko jël ak kii moo ko jël, te mbapat boobu man maa jël tournoi boobu.
Ah, mais mbapat bi, est-ce que daawul am chaque année?
Mbapat bi mu fa njëkk a def. Man mi maa jël tournoi bi. Balla Gaye, mais Balla Gaye, jour bi muy bëree ak dàll boobu ñuy wax noonu. Man jour boobu bëree ma ba jour daa fekkoon ma doon bëree sama combat Alioune Seye 2 la woon jour boobu. Jour Alioune Seye 2 laa bëreel. Si guddi gi laa jóge foofu dem mbapat ma seetaani boobu bëreewu ma nag quoi. Mais ñëw naa fa jàpp gaa yëpp daan ñëpp.
Tony Ndiago mu ngi koy dëggal.
Daan ah.
Kii mu ngi koy dëggal, nee na seetaan na ko.
Mbër yëpp laa fa dajale daan 3 jours. Laa lay wax. Jour Modou Lo sax laa fa daan demi final.
Ok, ndax bëri ngeen yaa Modou Lo ñaata yoon?
Bëre na ñaari yoon.
Mbapat bëri ngeen ko ñaari yoon.
Benn bi stade Iba Mar lañ bëree, mbapat Pape, tournoi Pape Diop bi amoon foofu. Foo lañ bëree. Ma mais mbapatu Birame Ndiaye lañ njëkk a bëree. Moom ma yanu ko parce que dóor suuf. Ñu dajawaat mbapat fële, ñu waat ñu benn tournoi fële. Boobu toog naa 2 mois yoo xam ne saison bi daa tëjoon. Te temps yi dama bëggoon affaire babi nag, damay wër di babi rek. Nekk di babi rek, bañ sélectionné ma ci tournoi boobu. Nekk te tournoi yooyu ñi jëloon mbapat yooyu, tournoi yooyu, mbapat yooyu ñoom la ñuy dajalewaat fële.
Waaw waaw.
Ma xëy benn jour rek.
Lu mel noonu, waaw.
Ma xëy benn jour rek ñu woo ma. Boobu sax jamono yi sax toog naa 2 mois yoo xam entraînement maa ngi yor ci babi. Ma jël sama ngemb rek tam. Jour ma daan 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 ba dajawaat ak Modou Lo quart de finale. Parce que Yàlla mu bëre ak moom bëre bu metti, bëtt ko, wër ko ndomba, sonn nag, wéeru si ginnaawam di noppalu, mu tëgg ma mbot. Nga yow foo toll ci sama tànk si kaw. Moom Mbaba Ndiaye, Birame Ndiaye moo ko arbitré sax.
Kon Modou saay saayam gi yàgg na ci moom de.
Non, loolu gars yi dañ koy gis nii nii rek. Modou Lo li ne si moom feeñul de.
Ci bëre.
Non, même kattan sax ah. Même kattan gi feeñul de. Mais
nga wër ko ndomba di nelaw ci ginnaaw mu mbot la.
Barki yonent Yàlla Muhammad, billahi.
Day bañ bëree jàmm.
Loolu naa ko ba wër ko ndomba, téye ko di noppalu. Fa la ma fekk gaan tëgg ma mbot moo xam ne sax mooy loolu. San daanaan la de. Man moo daal su ma gisee muy daan nit ñuy critiquer, dama naan ñii dañoo xamul rek. Mbër la de.
Kon yow Modou Lo daal, comme daan ak nu mu la daane, yow du la bett.
Non, dama ko seetaan, seetaanati ko. Bëre naa ak moom, bëre waat ak moom. Way, bëre naa ak moom ñaari yoon.
Ñaari yoon. Balla Gaye, Est-ce que mas ngeen bëre mbapat Balla Gaye?
Ñaari yoon. Balla Gaye bëre nañ mbapat. Bëre nañ mbapat maamam.
Waa Géejawaay. Waaw. Expliqué ma combat yi, ñaata yoon ngeen bëre?
Ndeysaan, dem si Yàlla si Moussa Fall moo ñu tëggoon. Mais nag moom ñoom dañ doon ànd ak benn gain boo xam ne handicapé boo xamante ne la ñuy àndal. Léegi boo jekkoo Balla Gaye rek, moom la ñuy yabal rek, moom mu dem mu daw yàq combat bi. Yaa kay premier jour dañoo premier combat bi ñu njëkk a boole, dañoo bëre bëre bu metti, mu sulli wax wi daw eto ko, takk ko, yëkkati bay béj sa waay daw laxasuñ lafañ bi daw laxasuñ.
Waaw waaw.
Mbapat moom foofu la tase.
Waaw, mooy premier mbapat ngeen tas.
Mooy premier mbapat bi. Après si la ñu boolewaat fële mbapatu fële marché pënd. Ci tournoi bi dama ñëw rek ñu tegal ñu blouson ak 5000. Sama gars yi ne ma bul bëre, bul bëre, man leen damay bëre. Si laa bëree moom foofu mu daan ma. Tournoi yi war a démarrer waat nag. Léegi nag ñu war a dajawaat.
Nan la la daane? Nan la la daane marché pënd?
Daf ma dëj.
Dafa jàpp sa tànk dëj la.
Non, sama ngemb la jàpp fela sone moo koy bës rek, ndekete jàpp na sama tànk bi suuf si wax bi. Dafa mëne woon lool nag. Bon, noonu la daanoon Maam Góor Diouf sax. Loolu fooram la quoi. Ñu dajawaat si tournoi bi, muy daan may daan, muy daan may daan, muy daan may daan, ba nga xamante ne léegi daje na quart de finale. Day daan rek, ñu daje finalement demi finale. Jour daa bàyyi ñu daan ko. Tafa 3 moo ko daan su ma juumul.
Tafa 3 ban?
Tafa 3 bi nekkoon école, après ñoom si ñoom la mujjoon nekk sax. Dégg naa léegi muy Italie sax xaw ma.
Ok waaw.
Ci laa jàpp Tafa 3, ma ne yanu ko ba si kaw dóor si suuf. Waaw, sur boobu.
Bëri ngeen ñetti yoon, mais kon yow daanoo ko benn yoon.
Non, daanu yeneen yëpp dañoo yàqu.
Tegoon moom day doon ànd ak benn handicapé boo xam boo ko jekkoo, kooku mooy daw yàq làmb ji. Day daw, day daw na tagg ci seen kaw laxasu leen.
Est-ce que
Waaw, moom ñoom amoon na loolu quoi.
Yow ak moom nag, xanaa derby la woon, derby la woon yéen ñaar seen diggante Géejawaay.
Yàlla moo tax may wax, moom soxorul, moom da doon xool si man sax di def. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Moment yooyu man maa téye affaire yi sama loxo nii.
Géejawaay.
Géejawaay maa ko téye sama loxo. Billaahi wallaahi wa taalaahi, mbapat bu fu waay di tëgg te ñëwuma sax, dañ may wëri. Loolu moom Yàlla defaloon na ma ko. Ñun kay dañ dugg arène rek, xam nga affaire yi, waaw.
Doy waar, affaire tagga témbe.
Doy waar, waaw, xam nga rek.
Moom tamit loo mën a wax ci bërëm, comme bëre ngeen ñaari yoon, seetaan nga ko mu bëre, mën na am sax seetaan nga ko mu contact.
Non, ndaanaan la kooku, ndaanaan la kullu fadlin. Billahi wallahi, Lamine, moment yooyu pour nit yëngal ma sax, man yëngal ma rek. Waaw, yow loolu dañ daan toog ay un an entraînement géej école, doo gis saako yor fu mu daanu. Contact rek ba daanu, mënoo ko gis si man. Non, man Yàlla mayoon na ma loolu de. Billahi, sëy na sama chance moo nekkul si làmbu. Parce que làmbu tamit nekkul sport bu logique, chance la rek, c'est chance moo ciy nekk. Xam nga, waaw.
Alioune Seye de wax tudd nga ko fi sànq, moom bëri ngeen arène, lan moo tax ngeen bëri arène?
Waaw, Alioune Seye de maa koy nuyu bu baax, sama doomu ndey boobu tamit. Maa moom bëri nañ arène parce que moment yooyu man damaa téye géejawaay. Dama daan Ndiaye Malick, doom Papa Kane.
Xam naa ko.
Waaw, daan Ndiaye Malick.
Waaw, moom.
Gisatuma ko waa. Dama daan Ndiaye Malick. Waaw, daan waay tegal naa géejawaay mbër yu bëri ah, di leen daan yu bëri sax.
Dëkk géejawaay di bëri ñoom arène.
Non, boobu dañ doon ay Douglas yi yëpp bëri naa ak ñoom arène.
Waaw, mais Douglas, est-ce que kii boole wu leen woon?
Tournoi.
Tournoi moo leen boole
Mais bëri la rek.
Waaw.
Bëri nañ rek ñoom ñëpp, bëri naa ay ñoom ñëpp. Mooy daan mbër yu bëri. Léegi nas bëggoon tëgg sama combat ak kii ak magu Alioune Seye Alam da, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Alam ne moom du sama morom quoi. Raxam la, buñ mënee man na nañ ma jox raxam quoi. Parce que boobu mbapat lañ ko bëggoon tëgg.
Waaw.
Après man ma bañ, ndekete ñoom dem nañ sëñ Modou Niang pour mu tëggu ko arène. Sëñ Modou Niang tëgguñu arène.
Waaw.
Waaw, Yàlla dogal ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw, mais lu ma gën a regretté tamit ci làmb, loolu bokk na si.
Ok. Ci bëre ak moom moo loolu mooy Modou Lo Papa Sow rek, mooy Modou Lo Papa Sow.
Ak sëñ Fallou, billaay bii sax moo raw. Waaye Alioune Seye dafa baax trop.
Waaw.
Yàlla am lu gën làmb, maa ngi koy ñaanal rek.
Ndeysaan. Ok, dinañ ñëw ci carrière kii bi, lutte avec frappe bi. Beuz mooy laaj benn question fii, nee na ñen ñoo la gënoon a sonal ci mbapat?
Mbapat, Lamine, man bëri naa mbapat bu bàyyi benn Balla Gaye moo ma mës a daan mbapat.
Ah.
Balla Gaye Ah, Safurla ak Modou Lo.
ak Modou.
Mais ay Lac de Guiers.
Waaw. Bëri ngeen Sama copain.
Elton. Ay Elton.
Ramdan mi ngi lay ziar, Ramdan.
Ram maa ngi koy déggee, maa ngi koy nuyu bu baax, jandal la.
Elton nga ne bëri ngeen.
Ñoom ñëpp bëri naa ñoom mbapat daan leen. Ñoom ñëpp.
Lac de Guiers bëri ngeen.
Lac de Guiers ci boppam, ñoom ñëpp bëri naa ñoom mbapat daan leen. Billaahi wallaahi.
Mais Elton xanaa boobu ngandewul comme ni mu ngande woon.
Waaw, Elton daa mës a ndaw. Elton waaye xanaa Elton léegi la gën a ndaw nii sax. Elton daa gis gan.
Fan ngeen bëree woon?
Mbapatu.
Kuy woote? Mais nice. Sa combat ak waaw, sa combat ak Lac de Guiers ci nga tolloon sax.
Waaw, Lat, waaw.
Léegi dama bëgg nga expliquer ma nan la combat bi demee.
Lat, marché pënd lañ bëree.
Marché pënd.
Marché pënd lañ bëree, waaw.
Kan moo organisé woon combat bi?
Ma isatu woon mbapatu Alioune Seye.
Ok, waaw. Nu mu demee?
Mbapatu Alioune Seye la woon. Mbapatu Alioune Seye lañ bëree. Temps yi Lamine kenn du ma laal, sama tànk bi kenn doon ko laal. Dañ ne bërët, dañ ne bërët, mu daw paqueté ma. Ma teg deux pas arrière, mu wéeru ma. Ma lonk ko galgar ga xatar bi. Gesoog moom.
Waaw.
Noonu laa ko daane woon.
Daf maa rëcc de li nga wax.
Dañ ne bërët mu daw paqueté sama ñaari tànk yi. Waaw, dañ ne bërët mu daw paqueté sama ñaari tànk yi laa wax.
Waaw.
Ma teg deux pas arrière.
Waaw.
Xaw ko, waaw, xaw koo sol, yëkkati ko tuuti mu sigi, ma lonk ko galgal ak xatar bi.
Xatar bi nga daane Lac de Guiers numéro
Xatar bi laa ko daane, waaw.
Est-ce que ça kii Elton.
Elton.
Elton nan laa ko, Elton dama ko fiile, dama ko fiile Lamine. Man ak mbër noo mënoon toll, su ma jàppee sama loxo gauche nga ñàkk.
Elton, fan ngeen bëri?
Wallaahi, Elton.
Fan nga bëri ak Elton?
Elton ñu ngi bëree arrêt Dial Mbaye, mbapat bi daan am foofu. Fa lañ bëree maa moom, waaw. 2 heures du matin, 2 heures ba 4 heures du matin presque lañ bëri nañ.
2 heures, 2 heures de temps kon bëri ngeen ko.
Waaw, combat bu yàgg.
Daf laa ëppoon doole wala lu mu
Daf ma gënoon diis, waaw, daf ma gënoon diis.
Ok, am na solo. Doon nga dem ay Pikine ak Parcelles, wax nga sànq Mbappatu Birahim Ndiaye.
Ay Pikine yëpp.
Omar Diop la. Wuyu ko.
Ay Pikine, waaw.
Ne ko damay live. Waaw, Pikine ñan nga fa doon bëreel?
Ay Pikine nag yëpp bari na, bari na, mais Boga daal laa fàttaliku ci ñu ma
Boga borom marché Zinc.
Waaw, Boga.
Bëri ngeen.
Bëri nañ, waaw. Daan naa ko foofu jël bu gaaw. Sengiraan gëmul ne dama ko daan, mu tegalaat ñu 2000. Maa ngi koy fàttali benn jour sax, mu tegalaat ñu 2000, ma daanaat ko. Waaw, mbapat bi noonu am saf baar boo mbedd jàkkaarloo saf baar. Mbapat bi foofu la amoon jour boobu. Man mbër yu bari daan naa leen mbapat, mais dama loolu doon xam. Même mbapat bi ñëw Assane Diouf noonu. Yooyu noonu wax noonu. Foofu dama ko toj Lamine, mais boobu tuddaguma woon Sakho Dior quoi. Boobu amaguma woon turu làmb, mais mbapat bi foofu dama ko toj. Bëri naa fa samedi, dimanche, vendredi yoo xam ne non, dama ko toj, billahi wallahi wa taala. Saalum Saalum foofu laa ko njëkk a gisee, dëkk ko mu bañ.
Tëggu ko, tëgg ko mu bañ.
Ma dëkk ko mu bañ, mënatuma sa morom.
Bëre woo leen mbapat moom.
Boobu damaa tuuti, mais boo ma laalee rek xam ne laal nga oh.
Laal laalaake.
Waaw, boobu damaa we xat.
Ok, Dakar rek nga doon bëre wala doon nga dem ci àll bi di bëre?
Waa, doon naa dem.
Nu ko yenn mbëri di defee.
Doon naa dem Njeejen. Njeejen am na dëkk bu nekk ginnaaw Kaolack bu ñuy wax Njeejen. Gars yi xam nañu ay kii yo ay doomu Mamadi Ndiaye doon nañ daje foofu. Non, astafurlah, doomu magu Mamadi Ndiaye la, ay mbañik xaw ma ñooñu.
Mañi ko.
Doon nañ, waaw, doon nañ daje si tournoi yi foofu àll boobu. Doon nañ fa daje lu bari sax.
Ci ay tournoi.
Ay tournoi, waaw.
Mais mbapat léegi, mbapat koñ yi ni mu doon amee, gis ni léegi loolu léegi gisatuñ ko fenn. Est-ce que du limité technique mbëri?
Si, parce que tax da ngay xam ne mbër yi.
Parce que léegi boo bëggee ba gis mbapat rek, foog nga dem Adrien Senghor wala nga dem gaal gi wala nga dem feneen ak feneen. Te dañ doon gis ay mbapatu koñ, mbapat yu neex.
Mais nu ñuy def, mais nu ñuy def, parce que booy léegi ku si bëre arène ñaari yoon bëgg a dépasser mbapat, loolu mooy seen problème. Te mbapat léegi booy affaire de bande lañ ko jëlee, xeex boo daanee kii ma rey la, ma jam la, affaire yooyu noonu. Te ñun suñuy jamono amul woon loolu. Boobu affaire guerrier la rek. Da ngay samp bëre ba naw, billaay mën sa morom duma la woon. Mais léegi booy tamit ay star lañ, booy bu si daan daanat génn télé, yaakaar ni champion nga ak say mbagg, xam nga. Te lamb du loolu de, lamb baay, lamb du loolu de. Man dama ko tarbiyu, man dama ko tarbiyu ba nga jëpp découragé si man, may doog am li ma bëgg. Billahi wallahi.
Say parents d'accord ñu woon kon bi ngay si dugg?
Waaw, sama yaay moom bëggul, moom d'accordul woon quoi. Mais sama papa moom bëre la bëgg si xol bi moom.
Ndeysaan.
Waaw, mais sama yaay moom, wax dëgg yàlla, moom musul woon, daf ma ñeewantaloon ak bëre quoi. Waaw, ma ñeewantaloon trop trop. Te xam naa Loolu tamit ba tey xam naa ni moom li ma gën a topp bokk na si quoi.
Ok, am na solo. Ok, am na solo.